Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, nuyooti nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant rek, foo mënti nekk guys, may ñëw ba si yow di la jox loxo, di la nuyu bu baax a baax. Waaye rek fi may njëkkee mooy damay wax alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla buur bi bu baax a baax a baax. Nee na yëpp su yembee moom la, if everything goes right, it's Allah subhanahu wa taala. Lu jaar safaan wa tamit moom la, because xam na lu gën rek loolu lay def all the time. Moo tax saa su nekk rek war nañ koo sant, gërëm ko bu baax a baax a baax rek. Waaye rek saa yu nekk, saa yu ma ñëwee, gannaaw ma santee suñu borom bi ma mayee kattan ak courage, doole, ñëw taxawal leen fii nga xamante ni mooy seetu Sénégal bi nga xamante ne yéen a ko bëggal seen bopp. Di ñaan Yàlla rek yéen tamit kenn bañ a manqué, you know, everybody, ku nekk fépp foo xamante ne yaa ngi fa, Yàlla may la fa jàmm, may la fa tawfeex, ndaxte jàmm ak salaam ak wérgu yaram ci moo xëj ci nit, ndaxte ci la nit mun a am léppam, ci la nit mun a def léppam. Ba tax na noonu rek may sant di gërëm ñi nga xamante ne all the time dañuy ànd ak Groupe Futurs Médias, waaye TFM, ñu bëgg TFM. Dëgg neexul nag, TFM moo sax si xoli nit ñi, ni ngay lekkee, di naanee, di am sa yu neex. TFM mënul ñàkk si the lives of the Senegalese people, waaye tamit the lives of the African people, the Pan Africans, ndax ñëpp a bëgg Sénégal, ñëpp a bëgg TFM. TFM dafa universal, chargeur la boo xamante ne ku nekk mën nga ñëw càpp daal di chargé li nga xamante ne mooy sa électronique ak bu mënti doon nag. Noonu rek ma dugg si hôpital yi, daal di seet képp koo xamante ni Yàlla dala faa tëral, Yàlla génne la foofu noonu, delloo la back ci li nga xamante ni mooy say njaboot. Waaye képp koo xamante ni tamit faa caabi daf la féete gannaaw, Yàlla génne la foofu noonu, delloo la waat back ci sa njaboot, ndaxte nit ku nekk soxla nga freedom. Boo tëddee sa lal nga bëgg yëngatu munoo ko, loolu rek ñàkk nga sa freedom. Donc ku nekk, yal na la Yàlla may freedom. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi seen biir kër, mais dañu nekk prison. Su ma nee prison mooy ça veut dire que amuñu freedom within themselves. Ba tax na guys, xoola, peace and love and harmony. Nee naa leen saa yi ma ñëwee ambiance laay ñëwee, waaye nag comme d'habitude boo leen ma gisee ma am benn affaire bu may kii ni nga xamante ne équipe ñi ma àndal, oh my God, ànd naa ak man bëgguma di wax beneen tur bi en fait, ba bi ko ñëpp di xamee dama koy tëb. El Hadj Malick laay àndal, ànd ak ki nga xamante ni mooy sama papa. Xam nga moom na dafa nekk sama papa, moo tax am na yoo xamante ne su ma ko waxee dama koy seggaata. Waaye ñu ànd ak ki nga xamante ni moom Tchadien la. Nee naa leen moom mooy xalif général de kulli sound engineer fii nii si Sénégal. Après ñoom Abdourahmane ak ñeneen topp si. Waaw, loolu maa ko wax guys. Gannaaw bi ma xawee def nii tuuti, xam naa namoon ngeen ma nag, ah maa leen raw. Lunettes yi maa koy jaay, perruque yi maa koy jaay, yére Yaskos Moda. Waaye si kanam tuuti guys, damay ànd ak asta ndaanaan koo xamante ni duma leen gaaw a wax kan la. Dañuy dem ànd ak xale bi nga xamante ni mooy téye right now the Senegalese music, mu nekk a youngster, a young woman boo xamante ne, you know what, dafa use boppam, artiste bi mu nekk, en même temps talentam, waaye use li nga xamante ni mooy force ak the new look of her pour gën a defaraat boppam, xoola jox courage bépp femme. Moom nag dafa ne dafa nekk entre confusion, mu nekk diggante Ibrahima ak Amados. Léegi nu ñuy def, damay ànd ak Mia Guissé. Man nag Yàlla dafa def confuse ma man sama xel ak sama xalaat ak sama lépp, je suis focus. Xaw ma kañ lañ may woyal woyu focus wala sama gan bi ba may woyal woyu focus. Guys, ñu ànd ak Mia Guissé, Wally Seck ak Amados. Wuy woyu Mia Guissé bi, xamoon na ne dinaa ci commentaire kilo ak liibar, waaye nag ànd naa ak artiste boo xamante ni tey dawul coow, ragalul lu nit ñi di wax, Yoonam nekku si pensée wu keneen. Xam nga moom lu mu gëm ak li mu bëgg, lu mu xalaat mooy que musique am neex nit ñi, li muy def mu saf askan wi. Est-ce que war naa gaaw a wax kan la? Xam naa ne sax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy follow, mi ngi noonu. Tey sama guest tey, ki nga xamante ne moom laay am as a guest, mooy Demba Guissé. Gisoon ngeen ko barki démb, moom ak sama frère di Pape Cheikh Diallo, ñu am waxtaan boo xamante ni waxtaan nañ ko, ñu yaatal. Waaye rek dañu ne lu neex du doy, waaye tamit dëgg bu saa yoo ko déggee wala gis ko, war nga koo mun a wax. Ba den moom tey dinañ xuus aussi, xëy na du ñàkk dinañ laal foofu, ba den dinañ aussi dugg bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy carrière as a musician, as an artist. Guys, noonu laay def rek. Kii nu mu tuddati, El Hadj Malick, da nga may mayaata lu tax may tegaat beneen Mia Guissé, c'est parce que xam ngeen ne tey mi ngi tëgg fële ne la chez Casino bu Paris. Guys, di wax képp koo xamante ni rek africain nga, xam naa ne sax parce que gis naa ne ñu def sold out, jeex na, parce que képp koo xamante ni artiste nga biir Sénégal, ngay war a génn ci sa réew, nga dem si sa kilifa di Youssou ak say kilifa, nga ne leen damay dem. Kon ñooñu ay référence la ñoo xamante ni, guys, képp koo xamante ne nga teg sa tànk si tànk yu ñu ko teg, yu baax rek ngay am. And then Mia Guissé, we are so proud of you. Nee naa leen man bokk naa si ñu njëkk a wax kani Mia daf ñu nekk di ñu tracel vie wam. Bu mu jógee ci Idda, wan nañu gën leen a pareek ñeneen ak ñeneen. Ah naam, Abdou Demba Guissé Rada su ñëwee dinaa ko laaj ci loolu, parce que artistes yi dañu xaw a am benn kii daal, benn affaire. Ñu dem ànd ak Mia, mu gën ñoo pare ba pare, wala ñun ñu gën koo pare, ñu dellu si waat léegi léegi.
Liggéey sigi xool ca kaw, taluñu ay fo. Gën leen fa.
Macha Allah, teel nañoo wax boppam, nee na moom daf ñoo gën a pare, gën a pare. Ça veut dire que, like, guys, whatever you say, loolu mënti wax, my focus is liggéey. Te foog naa képp koo xamante ni ndaw nga, jigéen surtout, ay wax bu mu la tardel, parce que ala kulli xaal nit ñi dañuy wax. Rihanna, she said, either you doing bad or good, they're still gonna talk anyway, you know. So kenn mënul téye nit ñi ñu wax. Ah, et puis man dama dem ba xoolaat situation yi, I look, I'm like, ok, nit ñi dafa mel ne wax la ñuy dundee. Donc koo xamante ni boo amulee loo lekk wala looy naan, boo waxulee da ngay dee. Soo waxal, that's it. Like, waxal, it's a free world, na ku nekk wax li nga xamante ni moo ko saf, but lay wax aussi teg ko ci temps, parce que booy wax da ngay xool li ngay wax ni est-ce que buñ la ko waxee yow, wala wax ko sa doom, wala wax ko sa papa, wala wax ko sa yaay, ndax dina la neex, you know. Nit booy dem bay wax, waxal wax boo xamante ni dina la amal njëriñ, wala ki lay déglu man amal ko njëriñ, wala sax des fois nga wax ay wax yu neex comme man rek. Dañ maa wax temps yi kani sama wax dafa neex, comme dañ ma wax ne sama wax dafa neex temps yi, moo tax Demba, xam naa Demba bu ñëwee dinaa ko laaj mu confirmal ma ndax sama wax dafa neex, parce que wax nañu sama wax dafa neex rek, El Hadj Malick. Donc oh my God, gis nga dama xaw a changé ni may waxee tuuti, guys, I have changed it. Yaa ngi koy feel léegi léegi, guys. El Hadj Malick, nee naa leen saa yu may def li nga xamante ni mooy seetu bi, damay ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekk on our social media outlets, mooy Facebook, Instagram, TikTok, waaye tamit YouTube. Ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan SSP live right now, guys, shout out to you, thank you so much for watching. Waaye di nuyu képp koo xamante ni Gambien nga, foo munti nekk rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di féliciter ki nga xamante ni mooy suñu artiste international di Jizzle bi takk jabar ba démb yee. Kon di ko congratulate bu baax a baax, congratulations to you and may Allah bless the union bu baax a baax. Ngeen bàyyi xale yi sëy nag, you know, parce que wax ji bari na. Nit su gisee ku mu bëgg takku ko, waaye yow doo ko ñaanal. What is the problem? Shit, man, est-ce que duma dem nekk chinois wala nekk benn affaire ñoo xamante nañuy dund seen life nice, bu kenn boolewuñ ci kenn? Loolu dafa nice. Ah, Jizzle, we are behind you. Ñun ñëpp ñu ngi lay celebrate bu baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla aar la ak ki nga xamante ni mooy sa soxna. Noonu rek damay also dem fi nga xamante ni mooy Snapchat. Gis naa capture and everything, yéen a ngi capture di ko post. Again, thank you so much, Alas Alas ak Tulay Bari. Thank you so much. Waaye ki nga xamante ni mooy Khadim Diaw, di joueur fële ne les Mauritanie, yow tam thank you so much, Khadim. Gis nañ liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy def, defal Mauritanie. Guys, bu leen fàtte dama bokk Mauritanie tamit de, mi ngi noonu. El Hadj Malick, ñu dem ak benn son, ñu ma daal di dalal ki nga xamante ni mooy Demba Guissé. Demba Guissé, nee naa leen non seulement artiste la. Demba Guissé, nee naa ndax Demba Guissé artiste la, waaye Demba Guissé, nee naa ko yow kii li ma ko war a laaj, parce que bu doon artiste kese la dafay woy dem, mais non, Demba ngi ci social, Demba ngi jàppale ak moromu artiste mi again. Demba koo xamante ni mënoon na ne ah ñii am nañ lii wala am nañ laa, non, but he's always trying to help ñi nga xamante ne ñooy artistes yi, waaye surtout the young artists. Saa yu génnee benn weer, affaire bi def benn coow, benn affaire. Ah, Demba dinaa ko laaj ndax si gars yi muy dem la, ndax ñoo ko koy digal la wala loolu yëpp dinañ ko ko laaj ci kanam tuuti. Su fekkee ni am da ngeen am tamit ay questions yoo xamante ni bugg ngeen koo laaj Demba Guissé, message leen ñu ko si suñu ay réseaux sociaux, dinañ ko mën a jot léegi léegi nii. Papa Laay, foo may yóbbu yaak El Hadj Malick, fan ngeen may yóbbu en attendant Demba dugg si, ñu daal di waxtaanee ay ñaari son yoo xamante ne moo teg tànk? Right, xale góor yi de nee nañ sama robe bi dafa rafet. Yas Cosmoda moo ma sañsel. Yas Cosmoda moo ma daal di sañsel robe bi nga xamante ne ma ko sol samedi la ñu nekk. Robe bi mun na dem dina, mun na def émission comme man, mun na dem fu nekk, fu nekk war nga ko mun, parce que am na benn élégance bu mu am ci kaw, am benn split boo xamante ne mooy montrer the little bit of sexiness. Xam nga élégant, sexy mënu see ñàkk pour mu am benn peps, you know what I mean, guys. Dañuy ànd ak ki nga xamante ni mooy suñu papa, the Pan African. Ñu dem ànd ak moom. Yaay, jërëjëf, thank you so much. Buñ si ñëwaatee nag dinaa ci wax kilo ak liibar soo bi.
Yaay booy.
Ku ko déggul ngeen jottali ko. Kuy teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Ma ni dégloo ci leen, ma waxati ko, ku ko déggul ngeen partagé ko. Kuy teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Yow sa yaay booy moo sonnoon ci yow, moo la daan boot yendoo taxaw bu ko weccoog leneen, bu la ko kenn jaral. Léeg-léeg mu dem fu sori lool, mais bu amee luy lore, bu dee sa soxla la, sa yaay dara du ko tee. Yaay jërëjëf, yaay booy. Yaay jërëjëf, yaay jërëjëf, yaay booy. Yow sa bonheur mënula am benn solo fekk sa yaay jàppul sa loxo bi taf la ci dënnam.
Youssou, yaay garab la.
Sa bonheur mënta am benn solo fekk sa yaay jàppul sa loxo bi teg la ci dënnam.
Waaw waaw.
Naan la sagal nga ma.
Ci yaay, yaay booy, wallaay or.
Ma ni dégloo ci leen, ma waxati ko, ku ko déggul ngeen jottali ko. Ku teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Waaw, dégloo ci leen, ma waxati ko, ku ko déggul ngeen partagé ko. Ku teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Yow sa yaay loo ko mën a joxe bu ko naw, lu mu rëy rëy doo ko raw. Boo ko amulee nga yéene kooko li ne sa xol bi, Yàlla xam na ko.
Waaw waaw. Youssou, yaay jama or la. Jërëjëf yaay. Youssou, yaay garab la, yaay ker la. Jërëjëf yaay.
Abdoulaye di Daaro Mbaar, Maajoor di Daaro Mbaar, Matar di Daaro Mbaar ak seen jigéen soogi jigéen biram jigi samba la promu saas ku pati samba la gàjju leen siré.
Yaay soxna buub, jërëjëf yaay.
Dégloo ti leen, ma waxati ko, ku ko déggul ngeen jottali ko. Ku teeral sa yaay di nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Ma ni dégloo ti leen, ma waxati ko, ku ko déggul ngeen partagé ko. Ku teeral sa yaay te nga dëkk ci ba am ngërëmam, Yàlla lay teral. Ku bëgg sa yaay.
Youssou, waaw waaw.
Ku bëgg sa yaay neel jërëjëf. Ku bëgg sa yaay.
Youssou, waaw waaw.
Ku bëgg sa yaay neel jërëjëf. Tu aimes ta maman.
Youssou, oui oui.
Tu aimes ta maman, dis merci. Tu aimes ta maman.
Youssou, oui oui.
Tu aimes ta maman, dis merci. You love your mom.
Youssou, yes yes.
You love your mom, say thank you. You love your mom.
Ah, Youssou, yes yes.
You love your mom, say thank you. Tu ami mama.
Si si.
Tu ami mama, di grazie. Ti ami mama.
Ah, Youssou, si si.
Tu ami mama, di grazie.
Macha Allah, macha Allah. Man nag, personally, I could have said, munoon naa wax ndeysaan, xam naa bu ma gestu woon rek daje ak sama yaay fu mu toll nii, nee naa la damay jël sër bu gën a diis daal di ko boot. Même bu dee dafa naqaree takk sax, dama koy ñaw Su ko defee mu des sama gannaaw gi du wàcc. Mi ngi noonu. Lu tax may wax loolu mooy que dafa nekku fii, Yàlla jël na ko, waaye dama koy ñaanal bu baax a baax fi mu nekk gënal ko fii nga xamante ne fa la jóge ko di àddina, Yàlla oyofal suuf si kawam bu baax a baax. Waaye Babou Naar, macha Allah, bàyyi woo fi gàcce, ndaxte ku si gën a tuuti si ñun, ku am jom la, ku am fulla la, ku am fayda ci li nga xamante ne loolu lay def, bàyyi woo fi gàcce benn yoon. Ba tax na ma am fii ay yaay wala am benn yaay bu spécial boo xamante ne saa yu ma koy xool yow laay gis, ndaxte li nekk ci yow lépp la Yàlla jël dëxañ ko ci moom. Mu nekk sama yaay di Kadijatu Coulibaly, Madame Diagne, thank you so much, mama, for the love and everything. Yow kii laa lay bàyyeel rek, sa jë laa lay bàyyeel. Yal na la Yàlla taxaw bu baax a baax. Mi ngi noonu. Kon boog, guys, képp koo xamante ni da nga am sa yaay, sa waajur muy sa yaay di sa papa, waaye yaay dafa fort ci doom, Demba xam na ci dara. Mi ngi noonu, képp koo xamante ni am nga sa waajur, profitool, ndaxte you never know, guys, you never know. Demba, contentement lay am toog aat ak yow. It's a pleasure having you. Nee naa sànq Demba ku am fit la, Demba dafa osé, waaye Demba koo xamante ne la yow xanaa si ñele kii buñ la joxee ba nga kii nii ba nga bien ba pare, dafa am na kii biñ lay joxaale coow booy yenuwaale wala lan. Demba Guissé, thank you so much for coming. Kontaan nañ bu baax a baax am la, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum Eva, ñu ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar baax a baax, di la nuyu, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu ñi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu aussi sama mbokk Haalpulaar yi nga xam ne su may nuyu moom laa, ñoom laa ñëkk a nuyu.
Neddo ko bandam.
Di wax ni asalaamaaleykum bandiraɓe kala biyo mbimi wimi e wimami mi salminima. Kala yewɓo hannde Demba Guissé en direct, mi salminima.
Noonu la, mi fayiniima.
Mi salminima.
Non, comme dama la bëgg fay, nan laa lay fayee? Mi fayiniima. Non, a salminam. Min ma haale, ma haale lan?
Su ma la nee mi salminiima, da nga naan mi salmitiima.
Mi salmitiima, waaw, loolu laa
bëggoon. Maanaam yow it nuyuwaat naa la.
Est-ce que xam nga sama papa rus na fu mu toog nii? Man doomu Cuballo laa, sama papa Cuballo.
Cuballo mo yaraani debbeele.
Jeex na.
Baccaani bala maaji.
Yaa ngi dégg.
Ngaari maayo. Saalum Jaltaabe. Ah, yow moom, loolu moom doy na waar de.
Ah, en tout cas, hein. Mais yaa ngi fi rek, baax na.
Waaw, baax na, waaw, ma lay traduire. Ok.
Ayca. Contentement la ñu am, li ma ko waxee rek, toog ak yow Demba. Ma dafa am lu ma la bëgg ñu commencer balaa ñuy dugg si li nga xamante ni mooy yow, parce que téye nga fu mu toll nii réew mi. Demba, téye nga réew mi ba den sànq rek yaa ngi gis ki nga xamante ne mooy the maestro Youssou, mi ngi woy li nga xamante ni mooy da ko fonk. Mu nekk galaajam, mu nekk loo xamante ni dafa important. Man mi toog ma xam ci dara, ma bàyyi la rek yow tam nga wax si ab tuut.
Waaw, xam nga d'abord Papa Youssou sax laay wax. Moom référence ci ñun, référence ci réew mi, ndax nag bi mu nekkee ci li mu nekk ba tey, defar rek, yaatal, créer emploi, def bokk ci développement réew mi bu yàgg ba tey. Donc dañ koy ñaan Yàlla defal ko jàmm quoi. Donc di rafetlu vraiment aussi moom ni mu joxee cër
artiste.
Artiste. Je me rappelle, am na, je pense que benn nit bu mës a wax ba sànni micro.
Ba sànni micro.
Waaw. Ci li ma fàttaliku, bi ko Youssou yëgee, dafa am lu ko metti.
Fan la woon, si télé bi fii?
Ci télé, je pense fii la woon, xaw ma ban télé la, mais je pense que xaw ma fan la woon, bëgguma avancer ci ki ko defoon ou ñi ko defoon ñan la, mais ko daal dafa wax ba
Bu ma ko waxoon ne mën naa ko, parce que yow laa toogal te da nga am fit.
Waaw, mën naa, ragaluma. Après mu sànni micro, mais Youssou da ko metti woon. Lu tax mooy parce que dafa ne moom lu mu mën a am ci àddina rek, Youssou moo micro moo ko may. Et donc Youssou beneen affaire la, na jàmmam yàgg, parce que nit nag boo gisee lu mel nii tey, mu teral la ci sa àddina. Donc tey boo gisee ku ko fonkul, da nga naan xëy na ki xamul, waaye man mii day li ma defal, wax Yàlla damay fonk li.
Donc yaay.
Di ko, ok, di ko ñaan Yàlla. Ba pare leneen marqué ma ci Youssou Ndour, muy ak âge bi mu am nii, loo wax mu ne la sama yaay, sama papa.
Bien sûr. Dëgg la.
Et dafa am solo. Te tey rek mu ngi jàngal xale yi di soog a ñëw tey, foo mën a ne ci àddina, fonkal waajur, fonkal sa baay, fonkal sa yaay. Waaw, Youssou boo seetloo Même buy def genre documentaire wala lu mën a nekk, da ngay fekk mu toog ak yaay ji wala loo wax mu ne sama yaay, sama yaay. Même buy wax ci carrière am dafa naan sama yaay, sama yaay, ou mu ne sama papa, sama papa, sama papa. Et loolu c'est très important. Ñaanu waajur nag boo ko amee, yii yëpp du la jomb, du la bett, du la jaaxal ci àddina quoi. Waaw.
Déedéet.
Waaw, parce que am na ñu naan sax ne bu la yaay ñaanalee, sa baay ñaanal la, say waajur bu ñu la ñaanalee, jarul sax ngay sonal sa bopp ci sëriñ di sangoo ko naan. Boo seddalee seen xol rek, Yàlla day seddal sa xol.
Dafa am kenn ku mus a wax, nee na nga jàppale ma ci, nee na bu sa waajur wàccee boppam ndax yow nga nangoo tëdd sa suufu yaay waajur, Yàlla fu mu nekk da lay yëkkati.
Waa, xam nga suñu borom dafa am lu bari lu mu def ci waajur.
Dëgg la.
Moo tax boo ko fonkulee rek, mooy yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel te yëgoo. Waaw, des fois nit torox ci àddinaam, fekk àq bi mu ameel ay waajuram moo ko toroxloo. Te mën na am sax sa yaay bañ a am benn yéene bu ma ñaaw, sa papa la même chose, waaye Yàlla mooy fayal directement.
Dëgg la.
Ndax fi mu teg waajur.
Dëgg la.
Moo tax fonk waajur c'est très important.
Right. Kon boog mi ngi noonu, Demba artiste la, waaye voix of the people la, mi ngi wax on behalf of everybody. Na ku nekk fonk waajuram. Buñ koy wax nag, xëj na ñun am nañu chance su am ay waajur, suñ ñun tamit ñu am ay doom, ñun ñu nekk seeni ay waajur, waaye suñu ay doom tamit ñu ngi ñaan Yàlla ñoom tamit ñu dem ba nekk ay waajur. Maintenant li ngay bañ sa doom def la ko, day ko teel a sóor, su ko defee yow bu ko def sa waajur. And then karma is, you know, du ma si wax, du ma yegg si moo boobu noonu. But Demba, coming back to you as an artist, gis nañ ne boobu ba tey, macha Allah, Demba bokk nga si artistes yi nga xamante ne dafay génnee son tout le temps. Ça veut dire que yaa ngi liggéey all the time, sa liggéey ba sa liggéey yaa ngi koy wane, di ko manifeste. Récemment gis nañ coow bi fi am, Pape Cheikh, waxtaan ngeen ci sax, mais xam naa am na ñoo xamante ne heure bi tey ñu ngi toog seen kër yi, bëgg nañoo vraiment dégg kàddu si Demba, di profité di jaale ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, ay waa këram, di ko di jaale aussi keneen ki mooy Wali, di ñaan Yàlla rek Yàlla yërëm leen bu baax a baax. Tey coow li, incident bi, everything, ak yow en tant que artiste, ak image yi nga doon wane, relation bu spéciale bu particulier bi nga amoon ak ki nga xamante ne mooy Aziz.
D'abord may jaale waa kër Aziz, jaale yaayam ak famille bi yëpp ah. Yaayam di ku baax, ay magam, ay rakkam yëpp ah, ndaxte ni Aziz demee dafa metti. May profiter aussi di jaale aussi Waly ak famem aussi, ndax moom it damay wax tout le temps bu ñu koy fàtte moom tamit, ndax moom it ñoom ñaar ñoo bokk même affaire nu mu demee, ñoom ñaar ñoo ci bokk yam. Donc Yàlla na Yàlla xare leen àjjana. Aussi may xolu muñ seeni waajur ak seeni njaboot ah. Mais li ngay wax coow, coow amu ci de.
Ah, coow am na nag, Demba.
Du coow de, da nga dañu jaawale coow ak ñi ñu bëggoon génn rek ñoo def tuuti vidéo bàyyi, xam nga.
Ah, ñi nga xamante ne dañoo fayoon.
Waa kay, xam nga gis naa si Ñaari tiktokeur, ay vidéo kat la ñu woon, dañ leen gëjoon gis nag.
wala ñu bëgg ñu xamaale leen. Si profito.
Gis naa leen, waaw.
Oh my God, Demba.
Waaw, gis naa leen, kii def vidéo toog naan je peux boo xoolee, xam nga keneen ki ne non, dañ lay rus ak yooyu, mën leen garaawul, xam nga bu ñu la gëjee gis des fois yu mel ni ci prox ndoll, xam nga, waaye yow dañ leen koy may, loolu garaawul. Waaw, mais coow amul quand même, parce que coow bu coow amee mooy ñi am importance bu ñu waxoon nga xam ne coow am na. Waaye
Mais nag coow ak si am na, peut-être comme ñoo ñi nga wax noonu profito nañ si et tout, du ñàkk, parce que même si profito boobu noonu yaa ngi dégg si ay rumeurs, ñu ngi naan Demba aussi clip bi warul woon a génn léegi, après la waroon a génn et tout. Wax nga ci sax, mais man li nga wax daf ma neex tellement que dama bëgg nga waxaat ci. Man nag wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dafa def ne rakk Pape Cheikh Diallo laa nag. Ah, déedéet, dawuma coow. Xam nga lu tax? Maa ngi sama dëgg, maa ngi sama yoon, te sama liggéey laay def.
Effectivement.
Right.
Xam nga sénégalais duñu liñ naan duñu bàyyi xaw ma weer ci benn fan. Xam nga am na yoo xam ne amul importance.
Non.
Xam nga nonsense fu ne am na fa.
Loo wax nonsense?
Nonsense, ok.
Ok.
Fu ne am na fa ci àdduna. Foo dem rek am na ñoo xam vraiment liggéey ñu daal lu dul daal wut seen tuuti connexion rek. Xool nu ñu mën a duggee pour amal tuuti image yooyu garaaw mën ngeen ko may. Waaye dama ne la clip bi ma génnee Aziz Dabala bi, bu ma tourné waatoon yeneen semaine bi laay génnee yëpp di bombarder, chaque semaine ma génnee benn.
Mais est-ce que loolu defu la yow benn affaire?
Du ma def dara.
Pourquoi?
Ñi am importance waxuñu.
Ñu amul importance, ñu am importance waxuñu. Mais yow, est-ce que ñooñu bu ñu waxoon tey doo génnee clip bi?
Xanaa déggoo ma yow, xanaa ku def lu muy làqatu mbaa lu mu ragal. Ragaluma loolu di man sama yoon laa nekk, sama liggéey laa nekk. Aziz, il était fier ci li mu nekkoon, fieroon.
Dégg naa nga
dimbali yaayam, ci dimbali waajuram, di leen jàppale, tout ça. Pourquoi ngay nëbb clip bi? Loo koy nëbb? Clip bu benn clip boo ko nëbbee, 100 clip mu ngi daw chaque jour. Lan moo xew? Boo ko génnee woon, bu ma ko génnewul woon, bu ñu waxoon nañ bàyyi ba 40 jours yi mat, boo bàyyi, boo bàyyoon ba in ba at mu génn, xam la ñuy wax léegi? Du ñu waxati 40 jours, dañ naan waaw, pourquoi mu dee ngay génne ay clipam, da ngay wut buzz. Sénégalais fii, soo defee lii, ñu ne du loolu, nga def lee, ñu ne du lee. Waaye dañuy wax ak koo xamante ni dijjantiwu ma sax ba xam nit ñaa ngi wax. Vidéo yaa ngi génn, na gën a génn. Déjà am na 1 million de vues.
Dans 3 jours.
Si 3 fan yi nii.
Mais xam nga ne est-ce que boo xam nga ne boo jógee fii nii tey day gën a am vues yi, day gën a yokku.
Waaw kay, léegi dama di ñaan ñi génnaat def vidéo parce que dama ko soxla.
Ñu wax.
Wax kay, waaw, dama ñaan ñu génnaat pour wax. Waaw, parce que dama bëgg, comme dañ ne vie laa bëgg, bu ko defee ñoom ñuy wax. Ku xamul woon lan la, nga dem xooli vie.
Parce que man personally, bi nga nee son bi dafay génn, ma gis benn tiktoker, nu mu tuddati, kii wax wax bu gaaw bi rek, engagé, mu wax ne clip bi dafay génn 17 heures bi. Man bokkoon naa, parce que man dama bokk si ñoo xam ne dañuy toog di xaar artiste bi vidéo mu premier ko, parce que bëgg naa bokk si première écoute bi, première gis ko, pour ma mun a xam exactly, parce que dama am benn bëtu gaar mi, maanaam xam loo xamante ne lu gën a rafet ci clip laay gis.
Merci, yow lu baax rek ngay gis.
Right, bien sûr.
Maa ko yow ñoom ak Baye Cheikh.
Waaye yow, man du ma gis leneen ah.
Merci beaucoup.
Waaye nag dama doon déglu son bi, ma doon xaar, parce que comme artiste yeneen ñu bari ah, dañ doon xaar peut-être nga wax turi Aziz wala nga tudd ko fii.
Merci beaucoup.
Wala nii wala naa, mais man dégguma lool te vraiment dama doon xaar, ma ne ok, xam naa Demba dina wax wala voilà.
Dafa am benn gel bu nekk si benn site internet di kaas: waaw, balaa ngay def nit ki hommage, da nga war a bàyyi ba mu kii balaa nga koy defal hommage. Pour moom hommage laay defal Aziz pour woy ko ci. Balaa ngay génnee, waaw, da nga war a bàyyi balaa nga koo woy di ko defal hommage.
Xamul woon.
Waaw, da nga war a bàyyi ba affaire def 40 jours moo gën nga koy balaa nga koy woy di ko defal hommage. Ma njuuy ko bi clip ba génnee, du hommage laa def. Bi mu paree, lan la defaat?
Moom ndaw si.
Waaw, mu defaat génnaat. Waaw, neen léegi du waxati hommage léegi, comme daanu na léegi, dafa naan waaw, ah, ki image nit ki, seen waa kër et tout ça. Mais seen waa kër ñoo la gën a bëgg di gis Aziz muy def li muy def, parce que ñoom ci loolu la leen Aziz doon jàppale. Lan moo xew?
Mooy comme pour la, mais.
Ah, comme pour la li ma ci woy.
Yow sa couvrir di ba ngay balaa ngay ñëw si son, parce que son bi dañ koy teg léegi après ñu décortiquer ko, but the fly, the affiche bi dama la gis yow, ma gis Aziz. Ndax loolu yow yaa ko def wala lu ñu monté la? Parce que man am like ok, pourquoi Aziz, pourquoi like man damay wax fu mu toll nii si làmmiñu waxkat yi. Léegi comme ñun waxkat yi ñu naan mais kii dëgg la, dafa bëgg buzz moo tax mu jël image am collé ko ak image kii nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee fii, alors que ne kooku liggéeyam la doon def, am il était fier.
Est-ce que xam nga miniature, bu la neexoon nga jël benn fecckat kese bu dul Aziz nga def ko miniature. Bu la neexoon nga jël ma man. Des fois nga gis clip koo xamante ni woykat bi sax nekkul ca, nekkul miniature, yaa ngi dégg? Tey bu la neexee nga jël oto kese def ko miniature, yaa ngi dégg? Et xam nga sànq ñu ngi wax dafa am ñaari sorte de rendre hommage yi am. Nga woy nit ki ne ko yaa ki Aziz, da ngaa teel a dem. bàyyi nga fi Waroon nga fee toog, xaj nga fi, yaa ngi dégg?
Waroon nga fee toog.
Am na beneen sorte nag boo xamante ne message la, bokkul ak message bi ñi ji yaakaar da nga koo woy ci biir, muy image bi nga teg. Beneen bi nga dem ba ci fin bi nga indi ñoom ñaar. Xam nga tax jëluma xale bi teg ko ci?
Ndeysaan.
Dinañ ma ne kon foofu la ñu war a ah, xale bi pourquoi nga ko si def? Parce que xale bi du artiste. Mais Aziz ki artiste la.
Dangaa mën a Dangaa mën a communiquer nag.
lu laa ci def. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, gis nga.
Robe bi sonal na ma tamit.
Gis nga àddina boo ci nekkee bëgg a avancer, da ngay xool li gën a am importance te rafet. Te gis nga àddina, nit bu rafetee ci réew mi fii, baax, am ak nit jàmm, nit ñi bëgg ko, xol bi yaatu lool, yaa ngi dégg, lépp loo ko mën a wax, sa wax day mel ni parfum mu tudd déodorant, yaa ngi dégg? Da nga koy bës rek mu def ni après mu dem. Ragaluma, tiituma, xofuma, Kuy vidéo ay vidéo yu baari, déggoo man la bu ma amoon.
Pour view yi gën a yokku.
Moo yéen.
Man yéene naa la nga am ay 10 000 views.
Muy gën a yéeg.
Voilà, 10 000 views.
Non, c'est vrai.
10 millions views rather.
Ok, parce que laqatuwu ma woon. Aziz laqatuwul woon. Lan moo xew?
Right.
Papa Thione, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais bi mu génnee àddina, mais est-ce que xam nga ni nit ñi des fois sax, ndeysaan, mbaax gi ñu baax ak aussi bëgg a seral nit ki, nit ku baax la woon ak yooyu, est-ce que xam nga nit bu gaañoo, képp ku mës a am ak moom photo wala vidéo da koy publier?
Dëgg la.
Yaa may dégg? Yow da ngaa mën a tere yow télé yi teg suba ba ngoon jot Papa Thione, ngeen ne ko dindi leen ko?
Déedéet.
Te mu nekkoon ci métier am. Papa Thione dafa fiyeroon ci loolu. Exemple laa la jox ci moom. Keneen ak keneen noonu, lan moo xew?
Ah, Demba nee na lan moo xew?
On parle pas de diine ou l'islam, loolu beneen domaine la. Pour que il faut que ñu bàyyi ci xel.
Waaye diine ak jamono nag.
Yaa ngi dégg? Ci métier bi laa nekk, daw ma.
Dawoo.
Bu ma demoon tey, ku amoon sama vidéo na nga ko génn. Loolu laa ñaan Yàlla ñu xam ne kat kii dafa fier ci li mu nekkoon. Yaa ngi leneen nekk leneen la, mais lii nii on est si jamono boo xam ne si jamono lañ nekk, mais nañu bàyyi nit ñi nekk seen jàmm. Gis nga nit ñi, li Pape Cheikh waxoon keroog rek, des fois xam nga stress.
Waaw.
Nit ki ak pression familiale ak banque. Ak sonn kër ga mitti. Nga xam ni bëgg nga defal baay, defal yaay, xamoo fooy jaaree, affaire bi metti, say lépp dëgër, tekkeegoo affaire ya metti, nga am tuuti connexion moo lay permettre des fois ngay génn di saaga mbaa di wax nit ki lu la neex.
Parce que da nga nekk ci dépression.
Nekkum waa kay, des fois dañuy am tuuti dépression wala des fois seen xel, yaa ngi dégg. Xam nga tey ñi am
Importance.
Ñi am importance te gën a maandu, bu ñu xoolee clip bi neexu leen ou kii li mu def neexu leen.
Ñuy zappé.
Non, dañuy zappé rek dem toog. Loolu mooy personnage, loolu mooy classe. Waaye ngay tiim yàq nit koo xam ne xamu la. Li si gën a garaaw mooy la majeure partie bi wax siiwuñu, xamuñu leen, man xawma leen.
Dañuy profité.
Li kii waxoon rek, nu mu tudd, kii Assane Massere, nu mu tudd kii Assane, du Assane Massere?
Kii Gana Messere, waaw.
Gana Messere. Nee na moom ñu koy wax kii yëpp ne li ko ci gën a neex mooy man xawma leen, yéen a ma xam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ñi wan ma des fois man la kii kan la, ñu ne ko am na ku siiwul lu muy wax. Borom baati na ci réew mi. Ay Bécaye Mbaye nekk fi tey. Ay sunu maam ak am tudd ki Alaaji Mansour Mbaye. Ñi nga xamante ne fu ñu yëkkatee seen kaddu, ñi déglu leen. Ñooñu bu doon ñoom ñoo génn di wax ci sax si xëy na si man dinaa ne ah ñii de vraiment ay kilifa, yaa ngi dégg.
Waaw, gis nañ lu ma gisul.
Waaye ñu wax Vraiment boo duggee seen compte, vraiment moom ñoom ay vues la ñuy wut, ñuy wax dëgg Yàlla loo leen di tontoo.
Voilà, kon ñoom nañu profité amaale ci yow.
Waaw, nañu gën a wax, loolu laa bëgg. Pour comme ça man it samay vie yokk, comme vie laa bëgg. Nañ ma dimbali rek yokk vidéo yi may gën a yaa ngi dégg.
sa vie su ko defee sa poche gën a yokku.
Ay,
Mais damay tëj partie artistes yi, fecckat yi, surtout seen diggante yéen woykat yi ak fecckat yi, ndaxte am na ñu bëri ñu naan fecckat yi ñoom ñoo gën a néew fay, te seen liggéey dafa metti, parce que am na benn aussi, parce que dañu naan woykat pour mu woy, pour woyam gën a neex, il faut mu am partie bu nekk ci clipam. Mais solo yi fecckat ci woy bi, te parce que fecckat yi ñu bari dañu naan dañ leen xaw a néewal doole tuuti, mais loolu yow en tant que artiste, pour nga wax ñu rek dëgg.
Wax naa keroog, nit ka di ko xeeb.
Dëgg la.
Rawatina danseurs yi, bongokat yi, artistes yi ak kum mën a nekk. Kenn du xeeb nit. Gis nga demu Aziz bi ak Waly bi sax war naa tax ku ne boo gisatee nit ci lu mu yëngu rek nga Gis nga Aziz bi mu demee nii dafa mel ni nit bu, est-ce que xam nga ne Aziz bi mu demee la gën a siiw?
Nga respecté ko. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am na woykat yi fi nekk di woy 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 bay bëgg a màgget, te Aziz Dabala la gën a siiw instant bi mu deewee nii. Kii, est-ce que yaa may dégg?
Yaa rabbi.
Gis nga nit bu nekkee ci dara, mu nekk métier, bul ko xeeb, bàyyi ko li muy def, neex na la ou neex na la, yow bàyyi ko mu def. Yow kii yaa may dégg? Aziz ñi ko supporté woon bariwul.
Dëgg la.
Ñi may seetaan xam nañ li may wax, ñi ko supporté woon bariwul. Yaa ngi dégg? Tey am na ñoo xamante ne ñu ngi génn fii di wax lu leen neex nii, ah. Te tey bu Aziz dundoon tey, fu mu ko wanee que dañ koy wax leen ak leen lu nekk dégg na ko.
Dëgg la.
Mu xam ni rek moom ci liggéeyam la nekkoon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne bu pënd bi wuuree rek lu ñuy daw. Yaa ngi dégg? Man bi Aziz nekkul dara, nekkagul dara, bu réseau bi bu ñu amee sama clip fiir.
Ndeysaan, fiir.
Aziz moo ko fecc.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Et bi mu koy fecc, boo xool Aziz sax ngay xam ne Aziz mii vraiment dafa gën a tuuti. Yaa ngi dégg? Da nga xam ne, yaa ngi dégg?
Amul la.
Dañoo yàgg depuis Oscar des vacances ba tey, yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te am na loo xamante ni boo ko fekkee ay nit bokk seen i métier, yow bokkuloo si métier ba, demal nga toog. Ñun ñoo xamante, déggoo ma de. Clip bii laax su ma si amoon trois damay génnewaat lépp mu gën a bomb.
Parce que yaa ngi ci liggéey.
Maa ngi ci liggéey.
Dégg naa nga wax benn commentaire, da nga ne ñi demoon si dëj bi, lendemain dañu xëy liggéey yi, et ça c'est vrai. Noonu rek ma ñëw directement ci Moytul bi nga xamante ni ngeen ko génnee woon avant, balaa lii yëpp di xew. Foog naa am y a 9 mois, presque 10 mois bi mu génnee ak léegi, like 10 months ago, literally almost 10 months ago bi nga ko génnee. Mais dëj bi bi mu ñëwee, dafa mel ne ku nekk di ci wax. Maintenant man ñëpp naan ah, Demba Guissé dafa baax, Demba Guissé, and then now Komi Pullo ñëw and then it becomes a whole different story. Léegi man dama xaw a jaxasoo benn instant, ma ne ok, ban la, Moytul bi la wala Komi Pullo? Léegi tell me, wax ma about Moytul bi avant ngay indi coow, parce que coow li yaa ko indi.
Morceau Moytu Rek.
Damay tooñ.
Li gën a tax morceau Moytu Rek am coow. Moytu Rek def naa ko boobu ak léegi def na 8 mois. Yaa ngi dégg?
9 mois.
Ok.
Bi mu duggee YouTube, waaw.
Ok, 9 mois ak léegi, ok, parce que xam naa kon xëy na 2 fan tax mu dem mat 9 mois. Ok, léegi ñuy wax 9 mois.
Kii laa bëgg.
Ok, bi morceau bi génnee 8 mois, Aziz bokk ci fecc ko, fekkoon sax fi ñu ko defee.
Ndeysaan.
Ma pare morceau bi, ñu tourné sama clip bu mag bi ma àndaloon fi def émission Samba Guissé. Si boobu léegi def na je pense ay genre 3 mois côté yooyu noonu. Clip bi pare, may indi Aziz Dabala ci sama oto ak yeneen fecckat yi. Dawal sama oto nag, ma tegal ko morceau Moytu Rek. Am na ñoo xam ne duñu kontaan.
Ndeysaan.
Loo xam du loo am duñ la ko yéene, musiba lañ lay ñaanal.
Dañ ma ko préparé clip bi.
Ay dégg. Après ma ne bu njëkkoon dama daan tourner page, léegi nag damaa changé livre, ndax nit tey dañoo faux, dañuy faux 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 ba rey la.
Tegal foofu sa loxo.
Ok.
May ma clip Moytu Rek, ñu dellu si waat léegi léegi nii, parce que kii il faut que ma may ko ndox, mi ngi wax lu neex. Ah, son bi dafa xaw a afrobeat, neex na déglu, du la sonal. Lii is my personal judgment ci son bi. Sama jugement personnel la. Am na benn afro mélodie bi ci nekk boo xamante ni Demba du la sonal, da nga koy bëgg déglu en même temps mu nga ko fecc, mais boo dégloo benn parole ñaar ñett da ngay toogaat, parce que yaa ngi wax ne ku dëggu ñu bëri duñ la bëgg, parce que dëggu bi moo tax ba duñ la bëgg. Demba, li nga wax nii moom, what is it?
Waaw, xam nga
Da nga am déception wala dafa am lu xew ba nga woy ko te lii yëpp xewagul woon?
Déception am na même ci image clip bi nii. Xëy na ñi ma xam xam nañu bi si biir clip bi. Boo xoolee les personnes yi sax, da ngay xam ni def naa sama clip et tout ça, mais bu démb doon tey, dina am loo xam dama ko ciy génne.
Ñoom ñii, kan la si ñoom? Joxoñ ma ko.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Gis nga àddina.
Kii nax na moo bëgg ko rek.
Saa boo xëyee, da ngay jàng.
Dëgg la.
Et Yàlla daf ma dimbali ba su may def mbir damay sóoraale suba.
Dëgg la.
Dafa am ci monde bu ñu nekk. Boo nekkee ci liggéey yu mel nii, ci ngay xam lu bare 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 bare. Saa boo xëyee nga jàngat.
Soo exposé, fekkee da nga nekk nit ku expose, ku nit ñi xam, waaye nit bu siiw sonn na nag.
Waaw, mais nag xam nga kan moo sonn? Siiw ba pare sonn mooy ki leen di lijjanti. Xam nga Blindé, est-ce que xam nga Ngaaka Blindé dama ko mere parce que tur boobu man maa ko waroon moom.
Yaa ngi dugg si ku bëri coow kooku.
C'est vrai.
Coowam attanu ma.
Ngaaka Blindé, tur bi su ma ko suñ teeloon gisante dama ko naan jaay ma tur bi. Jaay ma Blindé.
Demba Blindé. Eh, loolu duma ko fekkee.
Jaay ma Blindé Bi, parce que xam nga ki àddina, il faut nga mën fee dëkk.
Dëgg la.
Surtout Sénégal. Dañ lay wax a wax a wax te boo feebaree da ngay gàddaay. Damay dégg.
Donc clip bi sax am na déception.
Non, saa boo xëyee da nga koy gis.
Right.
Xam nga bi may way bi way, wax naa ko sànq, ma ñëwaat léegi, ma rebondir tuuti ci waxoon sànq. Bi ma génnee bi morceau, boo déggee si biir way maa ngi naan Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Yenn saa yi nit dina fayu fayu fayu, fekk ne li ko tax a fayu mooy dafa sës. Ndax nit kese la.
Dëgg la.
Dañ lay pousse des fois ba ci miir wis bi, lonku la fa di dóor. Léegi nag yow bu fekkee ne que nit nga boo xamante ni vraiment yow yenn du la frégué, da leen di bàyyi ñuy wax. Gis nga kii wax, bu waxee, buy wax ak ki noppi, bu yàggee kii wax dana noppi te du xam lan moo ko noppi loon, te kii noppi mu ngi noppi ba tey musta wax.
Dëgg la.
Damay dégg am yoo xam ne
Dégg naa la nag, man dégg naa la de.
Ok.
Xaw ma ndax ñi lay seetaan ndax dégg nañ la, waaye man dégg naa la de. Et puis da nga ne da ngaa sonn, tourné too page livre bi, da ngaa changé livre.
Léegi Léegi nag xam nga bu njëkkoon da nga naan wax ak nit ki mu naan ah, léegi moom man moom damaa tourné page moom, léegi tourné tuma page.
Waaw, luy loolu? Man de tourné tuma page.
Dama changé livre bi lémm.
Waaw, moo xam 32 pages la, moo xam 1000 pages, dama koy changer rapidement, dem xooli beneen livre, parce que nit ñi léegi dañoo faux.
Dëgg la, da ngay faxasu yow.
Ok, nit ñi dañoo faux. Te gis nga li gën a garaaw mooy ki gën a faux di waxtaan ak di la reetaan. Xam nga teg, xam nga ray boobu bi gën a garaaw ci àdduna mooy ki lay rey di reetaan naan ne ndeke mu ngi daas paaka, mu ngi lay rendi naan xeexeexee, balaa reetaan gi, balaa moo paree reetaan gi fekk sedd nga. Loolu moo fi am léegi. Moo tax ku yebu rek da nga moytu.
Mais léegi loolu nan la mën a changer? Parce que Demba, man pour man xam nga man dama nekk nit ku positif, dama koy wax tout le temps, te je suis fière di wax ne I'm very proud to say ne man dama nekk nit ku positif. Man lu ànd ak négativité wala nga nekk nit ku négatif sax, mënoo maa bëgg man, mënuñu vibe, you know. Mais fu négativité am, am na positivité. Parce que tey Demba, am na ñoo xamante ne ñu ngi sa gannaaw aussi bëgg la et tout, mais fu négativité am, même si que dafa commencé jéggi ëpp doole, mais positivité am na. Wax ma tuuti si positivité parce que débat bi xaw na metti tuuti.
Est-ce que xam nga ne ku positif ak ku négatif du ñu ànd?
Déedéet, ndox ak lan la sax? Diwlin.
Ndox ak safara.
Ndox ak safara, waaw.
Du ñu ànd. Ndox bi kay dem rek ko safara dem, mosoo gis mu ndox bi di def fii kii encore muy.
Yow ndox day fay safara tout le temps.
Kan?
Ndox.
Waaye des fois nga desante ak safara goo xam ne ndox mënu koo fay di.
Yaa rabbi, dëgg la.
Yaa may dégg?
Sapeur ñëw.
Ok, sapeur sax des fois mu ñëw sax mu jaaxle.
Du mën.
Fekk lépp fay ba mokk.
Waa baax D'accord.
Yaa ngi dégg? Gis nga àddina boo ci nekkee da ngay fexee di positiver.
Yes.
J'aime bien la sortie de Pod.
Yeah.
Pod comédien.
Oh, he's so nice.
Ok.
Yeah.
J'aime bien. Bi mu duggee ci débat wu Demba Guissé ak clip et tout ça, dafa ne man de wax dëgg Yàlla xalaat bi ma ci gis rek mooy lu rafet la si jublu woon. Lan moo xew?
Dara xewul.
Boobu gis naa ko nag parce que bu baax bi la.
Waaw, bu baax bi la, boobu gis nga ko.
Boobu gis naa ko. Boobu xool naa ko ba gis ko Pod bi.
Bu baax bi.
Yeneen yi gisuma ko.
So ça veut dire que ni nit ñi des fois boo leen toppee mën nañ la changer ni nga mel, sa jikko.
Nag kaay nag, kaay nag, kaay nag, nit ki du changer jikko. Day mi mu denc rek.
Dafa am lu muy denc.
Waaw, day muy denc rek. Ay ku ne si boppam am nga loo amal sa bopp.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni saaga yi nii, saaga yi internet bi nii, ñëpp mën nañ ko. Est-ce que xam bu nekkee xale dañu fowante ay saaga bu nekkee xale? Kay saagante.
Ay.
Waaw.
Yow mi, yow moom def nga loolu.
Gis nga, gis nga.
Yow moom saagante nga yow.
Gis nga boo nekkee xale.
El Hadj Malick, kii saagante na, waxal rek.
Xam nga boo nekkee xale, say saagante. Ah man xool, da ngay xool ku la gën a garaaw la saaga. Yaa ngi dégg? Boobu temps foofu xale te boo dëkkee si banlieue bi yooyu du la jaaxal. Yaa ngi dégg?
Ba genre xale woon nga, xale saagante yooyu.
Non, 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 xam nga tey am na, dama lay expliquer, xam nga ko waxee gars yi ni ñuy xaw a reetaan. Gis nga dafa am ay saaga yoo xamante ni dañ ne ba dañ koy à maîtriser. Yaa ngi dégg? Léegi ñii di saaga ñu bare bare te ngi si internet bi, dàq ñu la saaga de.
Dëgg la.
Dafa am yow looy bañ. Xëy na ñoom dérangé wu leen. Est-ce que yaa may dégg? Waaye ñëpp xam saaga. Saaga yi gën a ñaaw ku ne xam na ko, mais am ñoo xamante ne seen làmmiñ mënuñu koo génnee.
Bu gën a mitti.
Yaa ngi dégg? Ah mais attends, ñu dañ ko doon foowee. Maa riit riit domoda.
Ay.
Mais loolu saaga la woon, yaa ngi dégg?
Sànq nee naa karma is a un.
Yaa ngi dégg?
Yem foofu.
Maa riit riit domoda.
Nga yaa riiti riiti domoda.
Maa riiti riiti domoda, xam nga boobu saaga la woon, gaa xam ñu weex, yaa ngi dégg?
Aba no stress.
Xam nga, xam nga ay kor nopp.
Ay.
Yooyu yëpp ay, xam nga ay si biir ma tëf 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 yëpp ay saaga la woon.
El Hadj Malick, loolu lu mu tekki yow, wax ma ko sama nopp.
Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp ay saaga la woon. Yëpp doon saaga bu njëkk, xam nga, mais dafa am foo xam ne bu fa tollee, di xam ni léegi responsable la, mag la. Man rus naa di saaga sama doom di ma seetaan. Rus naa di wax lu ñaaw sama doom di ma seetaan. Yaa ngi dégg? Keneen nag koo xamante ne saag nga ma ti ne ci réew mi fii, bu dee ne Europe nga nekk garaawul, Europe nga nekk mun naa bañ a monsieur, bu dee fii nga nekk, wax dëgg Yàlla, boo saagaa fii, boo demee fële itam di nga saagaat.
Loolu parce que d'habitude nit ñu siiw ñu bari dañu naan dañuy moytu. Lu tax ñuy moytu? Parce que tey buñ la génnalee waxal la benn affaire, day yàq sa crédibilité ak yooyu. Léegi nag ma gis benn changement, dafa mel ni nit ñu siiw ñi ñëpp instant bi tourné tuñu page, dañuy tourner livre bi. Parce que da ngay génn midi waxal leen lu metti, ñoom ñu génn 13 heures, 13 heures 00 fayu wax li nga xamante ne mooy kii. Mais est-ce que loolu noonu rôle nit ku siiw la de vrai? Parce que man sama ay référence ñi may xool.
Non, non, man Man duma fayu nag man.
Ñi may xool, Beyoncé du ma dégg mu wax, xam nga loolu fele la.
Jamais.
Ma ñëw fii Africa, ma déglu Youssou Ndour, Viviane, Du ñu tontu.
Youssou Ndour. Baba Maal. Duñu tontu.
Ma dem Gambia, fekk Jaliba Kuyateh du tontu. Ñoom Samba Suso du ñu tontu. Même si suñu milieu bi ñu nekk nii, da ngay dégg wala di gis du ñu tontu. Man du ma tontu. So like I'm like, what's the problem?
Waaye Youssou wala beneen woykat ci ay biir woyam boo ko dégloo di nga si jàng Xam ne baax kii li muy wax nii laal na ma trop te waxul sax lu jëm ci yow. Maanaam xam nga lu tax ñun ñu woykat ñi am chance, li ñu bëgg a xam ko jaar ak suñu biir woy. Omar Pène dafa doon wax ne mën ngaa woy nit te doo wax turam sax mu xam ni moom ngay woy.
Moom ngay waxal, waaw.
Yaa ngi dégg?
Des fois ñu def émission.
Waaw.
Am tudd sànq sànq nee naa fii Youssou Ndour moo nekk ci réew mi, pourtant nag tontu ma de, damaa wax sama wax rek.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Léegi nag en keneen ku jàpp ni moo nekk ci réew mi te nekk fi, da lay mere mere waale Youssou.
Te fekk ndeysaan moom sax mi ngi ci réew mi, mais xam naa nekk ci réew bi dul benn.
Dégg ma de, nekk ci réew mi mën ngaa nekk fii te nekkoo fi.
Right. Pour ñu tënk vite fait rek, Komi Pullo, parce que xam naa di nga dem seen plateau wax ci et tout. Clip bi gis naa ne ay 3 jours yegg na ci 1 million et quelques de vues. Ba den Komi Pullo, c'est quoi Komi Pullo? Parce que gis naa am sa rakk ji aussi way na lu mel noonu di Kan Diallo. Yow tamit nga génn être très très fier de Pullo bi nga doon, nga woy Komi Pullo. Soo ma ko tënkalee rek, parce que xam naa ne aussi yaa ngi waaj a dem international ak yooyu.
Effectivement.
Right.
Ok, may nuyu Kan aussi, di ko wax moom aussi moom guerrier la, mu ngi Ok, donc may waxati beneen affaire que mooy li ngay wax sànq, c'est important.
Yeah, oh, Kan, I love you, baby.
Ah man ku ah Komi Pullo mooy pël laa. Pël laa su ma defee en général pël laa. Komi Pullo min mi fayata, min mi hulata, min mi dogata, min mi janfotaka, mooy maanaam du ma wor. Nekkuma ku ragal, du ma ragal, du ma wor. Wax valeur pël. Valeur pullo loolu laa wax sànq, yaa ngi dégg. Waaye nag li gën a extraordinaire mooy que si biir woy bi dañoo dégg genre trahison ci woy bi. Mballa hono ma no woniri hunde wuro ina jam fo ma da nga dimbali nit ba mu yàgg. Mu yàgg mu wor la.
Dëgg la.
Gars yi itam dem ba gisaat ni est-ce que du dañoo gisaat ni genre cas de Aziz Dabala et tout ça. Loolu moo tax ñu bari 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 coow li bari, dañoo jàppoon ne que xëy na damaa xamoon dara am ki am soxla, maanaam dem dafa mel ni yow dafa am loo xam.
Waaye Demba, xamoo dara. Xoolal, kenn seetaanuñu, man ak yow kese.
Xam naa dara kay, damay seet. Seetkat la.
Loo ma gisal? Right, ok, voilà.
Am na benn, maa ngi gis benn commentaire. Kenn ne ma dem ma gis dama bëgg nga xoolal ma sama avenir.
Ndeysaan. Donc trahison hein.
Mais sant Yàlla ci loolu. Donc morceau bi ma woy ko, woyal ko sama xeet, sama askan. Ma nekk nag ku fier ci li ma nekk, je suis très fier ci li ma nekk. Man soo ma waxee woyal sax, woy pulaar moo may gën a yomb ma woy wolof.
Dëgg la.
Soo may waxee woyal.
Te ay ak a dégg wolof ay.
Yow dégguma bi ñu jàngi wax, dama jàngi tontu. Des fois dañ may gis ni xam naa dañ jàpp ne dañu jàpp ne Demba xëy na wolofam leeru. Dégg naa lépp de.
Yow mii.
Damaa noppi rek, dégg naa lépp.
Ba pare kaay ma wax la benn secret ci Demba: bu la waree tontu taafaar day xaw a dër tuuti.
Waa kay, waa kay, loolu sama système la.
Waaw, koy wax maa ngi jàkkaarloo ak yow. Waaye contentement lay am rek saa su nekk. Demba, yaa ngi waajal benn tournée internationale tamit, parce que c'était bien ñu toog waxtaan ci actualité bi, li xew fii and everything. Waaye yaa ngi waajal tournée, fan ak fan ngay dem ak kañ la?
Bon, d'abord en samedi, ok, d'abord, ah ok, waaw, ah kon ñu wax ci lii d'abord.
Waaw.
Bii France la, maa ngi war a dem France le 12 octobre, incha Allah rabbi. Maa ngi dem Trappes. Donc association bu mag mag nga xam te ne mooy association TAD. Donc di profiter nuyu ñoom Gaël Thiam ak ñoom El Hadj Thiam. Donc bi mu amee Trappes, incha Allah rabbi, le 12 octobre, mu nar a neex trop ndax man waa France dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Sama mbokk Haalpulaar yi Di ñëw.
Da ngaa neex a bëgg nag.
Ah ñi dem vraiment su Demba Guissé di ñëw France, ñëpp dañu bàyyi si li ñu doon def. Donc may profiter aussi di nuyuwaale aussi Ndeye Lina Diawo mu Aïssata Diadje, di sama xarit moo xam dama ko woy ci biir woy bi. Ndeye Lina di sama xarit, di ku baax, ku bëgg Demba Guissé. Donc à part boobu programme aussi, samedi le 20 bi.
Waa, le 20.
Ma vendredi le 20.
Vendredi.
Maa ngi préparé fii nga xamante ni mooy COP 21. Incha Allah rabbi, ah di woo ñëpp nag. Sama Sama fan, non, du yendu bi.
Yendu bi, ah?
22 heures lay commencé.
22 heures guddi, ok.
22 heures, di woo sama fan yëpp ndax namoon nañ ma, ndax li may jouer Sénégal bareetul.
Dëgg la.
Ma ci profité aussi di nuyuwaale Kéba Seck, ndax Kéba Seck invité d'honneur la. Kéba Seck mu baax, mu rafet.
Kéba, xam nga dama ko invité mu njuuy ma dernier moment.
Kan?
Kéba Seck.
Kan?
Damaa toog fii, xam nga man nag Gambien laa, lu nekk sama xol bi dama koy wax.
Kéba li ne si bopp bi dafa bari.
Non, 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 loolu daf ma metti. Même bu dee ne loolu am na sax, mais daf ma metti sama biir xol.
Xoolal.
Fii laa taxaw, xoolal, préparé bind flyers yi yëpp. Kéba, xoolal, vocal bu ndaw bu sew la ma yónnee. Kéba Seck loolu la ma def.
Dafa baax de.
Mais man du ma denc sama xol dara lu may metti.
Dafa baax, noonu lay Xool, wóor na ma ni yëgul sax muy vocal ndax da doon nelaw, da doon nelaw, da doon nelaw.
Fii la ma ko defee, fii laa ko defee. El Hadj Malick, Nelaw la doon def.
Da doon nelaw.
Noo ko xamee?
Kéba de, xoolal, nelaw rek. De xam nga ne kuy fonctionné lu guddi gi da ngay yendoo nelaw.
Lii il faut ma wax ko Sama xol bii.
Nit ku baax la. Noo ku baax la.
Dama ko fàtte woon.
Ah.
Li ma def noonu daf ma métti woon, dama ko fàtte woon. Léegi li nga waxee wax bi ni ma indiwaat.
Waaye ku baax vocal na la.
Ak ku neex.
Dégg nga, dégg nga, ak aussi may sargal aussi Matar Diop Subatel. Vendredi boobu noonu, incha Allah rabbi, fii ci Golf 21 di woo waa Subatel yëpp ak Sidi Diop suma rakk, ñoom Barito ak fans club Sidi yëpp ñu ngi koy préparé. Ah, yaa ngi dégg. Aussi nga may ma rek ma profité nuyu samay nit.
Aïcha. Say nit.
Mama Sira.
Dëgg la.
Bi nga xam ne mu ngi depuis Amérique.
May leen ma beneen 5 minutes rek, ah, s'il te plaît.
Waaw, nañu ma may rek parce que occasion bi rek la ñu am.
Dëgg la.
Mama Sira depuis Amérique, vraiment di ku baax lool, nekk aussi marraine nag sama programme bi nga xamante ni moom mooy nekk le 20, incha Allah rabbi, ah. Ak aussi sama sœur bi nga xamante ni moom sœuram la buy def anniversaire am. Ah, boobu nar naa garaaw parce que man maa nara def tey fi ñu toll nii yi yëngalaat dëkk bi le 20, incha Allah rabbi, ah. Baal ma rek, Mounas Balde war na ñëw, incha Allah rabbi, nekk marraine. Abi Cissé Nana, donc borom aéroport aussi marraine la ci programme bi, di ko waajal baax baax baax. Yu ma ay si depuis Amérique, di suma mag, di suma xarit aussi préparé aussi kii di anniversaire. Baal ma rek, ok, mooy Yaaka Fay.
Yaaka Fay.
Depuis Amérique. Yaaka Fay bëgg dem gis baax a baax baax, di def anniversaire am, happy birthday à toi, donc dundal baax a baax Yaaka Fay, kontaan naa. Ak Mami Diop. Mami Diop bu Kolda, di def anniversaire am le jour, donc di préparer aussi anniversaire bi en même temps nekk marraine le 20, incha Allah rabbi. Ku juum ku wax rek di nga kii. Yaay Mari mii defar sëyu xale jigéen ñi, ma koy nuyu baax a baax baax, muy maji di kontaan. Mënuma lim ñëpp, sinon rek damay ëppal, waaye Yàlla seen jàmm yàgg. Merci beaucoup à toi.
Kontaan naa, Kontaan naa si yow man tamit.
ci yow.
Toujours nga nekk fii bañ kon ni bañ fi nekk. Ñi nga xamante ni ñoom laay defar émission bi dañuy dugg dégg li muy tudd sa tur dafa bari, ndaxte yëpp naa la lool. Lu ma jot si artistes yi teg la ko, te xam naa ne ah tontoloog nga. Mi ngi noonu. Kon mbégte laay am rek invité ku mel ni yow di waxtaan ak yow, parce que sa liggéey am nga ci fulla, am nga ci fayda, parce que tey bu la indee ba fii tey, kon fulla ak fayda. Waaye balaa ñuy dem nag, dafa am koo xamante ne dama ko bëgg a wish a happy birthday. Damay si moom laay njëkkee balaa may dem si Mado. Bëgg naa, El Hadj Malick, ma tëjee Mado, ngeen may ma benn photoom rek bu dee am na fi. Waaye kii anniversaire tey dafa nekk koo xamante ni man personnellement dafa nekk nit ku important si man, ndaxte nit ki bu la bëggee, xam nga Demba, xam nga mbëggeel day feeñ bu vrai. Mbëggeel bu ñuy tricher, des fois sa xol xaw laa laam laa, mais mbëggeel boo xamante dafa naturel, dafa dëggu, mooy xale bii nga xamante ni xale la si man, waaye sama papa la si tur, mooy ki nga xamante ni mooy Amadou Papa Laay. Mu nekk xale boo xamante ni xale bu am jom, xale bu mën a liggéey, macha Allah. Xale boo waaw, Papa Laay bi nekk fi ba pare, doo ko gis ci kanamam ka sonn na wala tàyyi na wala nii. Et puis nag jox ñëpp cër, parce que El Hadj Malick si boppam mi ngi insister, mi ngi insister. El Hadj Malick mi ngi insister ne ma il faut nga souhaiter ko joyeux anniversaire, parce que xale bu baax la. Ñëpp ñoom Eva, ñoom ñëpp, ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Mado Diaw sama mag la, sama xarit la, Sénégal ñëpp bëgg ko, Gambie ñëpp bëgg ko. Mu nekk jigéen boo xamante ne jigéen ju mën góor, waaye jigéen ju baax, jigéen ju positif, jigéen joo xamante ni nga man ak sama aqulaay tàllaay. Li ma lay ñaanal mooy nga toog ba sa njaboot yi fekkee, nga fekkee say njëriñu njaboot, Mado, ndaxte da nekk nga jigéen boo xamante ni doo fekkee fu ñuy wax lu bon, doo ko jëfee, même bu dee ne sax xam nga ni kii daf maa war a wax lii wala daf maa amal lii wala lara, doo ko ko won. Da ngay always motivate nit. Kon jour yu mel ni, yu spécial yu mel ni, Mado Jaw Fara ma jaw xoor, dama lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante ne yaa ngi ko mbébét ci sa àddina, yal na la ko subhanahu wa taala may. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la di waxaale Astu Mbay kan jërëjëf ci bonheur bi ñu joxal Mado. Ñu ngi koy gis, di ñaan Yàlla lafal leen cat. Noonu rek man itamit xam naa rek, El Hadj Malick, sama robe bi damay daal di toog nii rek, toog tooginu mag.
Daal di def nii rek, ngeen waneel ma ki nga xamante ni man nee naa leen boobu ba tey moom laa defal partenariat, di ki nga xamante ni mooy Yaskos Moda. Yaskos Moda ci robe bii nii ma sol, nee naa leen robe bi mun na dem diina, ndaxte samedi la ñu nekk. Suñu paree fii, xam naa du ñàkk damay daal di temp ndànk rek def bras dessus, bras sous du bras, I don't know how to say it, ah, bras dessus, dem daal di def sama diine. Man tamit kon mi ngi noonu, kii di Yaskos Moda. Thank you so much, Yaskos Moda. Mun nga leen a woo ci robe bii nii ak yeneen ci 77 466 57 57 wala 77 780 02 02. Kon mi ngi noonu, waaye Yaskos Moda, wala ngeen follow ñu si samay réseaux sociaux, Awa Gaye TFM officiel, nga di ngeen daal di gis lépp loo xamante ne Yaskos Moda ñu ngi koy def foofu noonu. Mais remercier waa AG Luxe ci bopp bi nga xamante ne moom laa sol tey. Maquillage bi nag, Yaar Lady dañu am collaboration ak AG Luxe. Rouge à lèvres bi ñu ngi may laaj ban référence la, dinaa leen ko postel, ngeen xam, ngeen gis ko, ngeen ñëw sama boutique, ma jaay leen ay neex neex. Pendo, I love her. Moom dafa neex Pendo. Nu mu ko bëgg. Yéen seen waa kër, il faut que ma ñëw fa añ
Pendo daa neex, il faut nga invité ko. Day anniversaire le 22 Sorano. Incha Allah te war na ñëw fi jàkkaarloog yow.
Right, mi ngi noonu. Incha Allahu rabbi. La Linguère, waxaat ma ko, waxaat ma ko, rëcc na ma léegi léegi. Madame Mourtada Gueye, ñu ngi lay, la Linguère, ñu ngi lay souhaiter very happy birthday. El Hadj Malick, kan la El Hadj Malick yaa ko koy souhaiter? Kan moo koy souhaiter joyeux anniversaire? Pape Lay. Ah, top. Waaw, moom top, moom. Ah, madame lan nga wax? Damaa bëggoon a ruube rek. I know, damaa bëggoon a ruube top rek, top mu sëñ Fallou, moom mooy souhaiter a happy birthday to madame Mourtada. Thank you so much. Waaye rek di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy madame Mbacke bu nekk Bis Bank, banque islamique. Waaye dafa am kenn koo xamante ni, oh my God, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko respecté, ñëpp a ko xam, waaye jigéen bu am valeur, ku baax, koo xamante ni Youssou da koo bëgg torop. Man ma bëgg ko, mu nekk sama sœur, mu nekk suñu, nu ñu koy waxee, suñu backbone. Kooku mooy Mané, di madame Ba. Yow my sister, I love you so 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 much. Li ci des nag, xam nga rek, du lu ñuy wax ci télé, waaye yow xam nga, man xam naa. Damay ñaan Yàlla, Yàlla yàggal dëgëraay bi, Yàlla taxawu la bu baax a baax a baax a baax. I love you so much, sister. Noonu rek guys, bu leen fàtte AG Luxe, 78 455 91 91, ngeen woo ma, ma jaay leen luy neex ci seeni yaram, luy neex ci seeni kër, waaye sañseel leen, defaral leen seen bopp, maquiller leen. Xanaa boog boo leen ñibbee seen kër da ngay tëdd rek nelaw. I love you so much. Di remercier sama entire équipe bi ñëpp, techniciens yi yëpp. El Hadj Malick, merci beaucoup. Pape Lay, thank you. Top, merci. Eva, thank you guys so much. Merci beaucoup guys. I'll see you inshallah dans la semaine. Love you.